Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci seen site bi di Sen Production, ngir ñu wéy di leen defal histoire yi ngeen tàmmu te mu am njariñ lool, di leen jariñ tey ak ëllëg ci jikko yu rafet ak xemmee ma jëf lu baax, ak itam ak njàmbaar goo xam ne dafay ne ci yow ba tax doo xool dara, da ngay xam ne rek loo dëgmal, soo góorgóorloo mën nga koo réussir. Loolu nag tax na ñu leen di tàmmal ñenn ci jàmbaar yi ak ñenn ci góor Yàlla yi ci wàllu politique ak wàllu aada ak wàllu diina, di leen andil seen histoire. Ajuma tey jii nag di 29 ci weeru novembre ci atum 2024 bi, ñu fas yéene indil kenn ci góor Yàlla yooyu ci wàllu diina, ñu koy wax Cheikh Cherif Hamaoula. Moom Cheikh Cherif Hamaoula ñoo ngi koy wax Ahmed Ibnu Muhammad Ibnu Seydina Omar, ndax baayam moo tuddoon Muhammad bun Seydina Omar, maamam tuddoon Seydina Omar. Ñoo ngi bokkoon ci famille Cherif. Way juróom bu jigéen moom Ahmed Hamaoula, moom Cherif Ahmed Hamaoula, way juróom bu jigéen moo ngi tuddoon Soxna Aïchata Diallo. Soxna Aïchata Diallo moo nekkoon yaayam. Moo ngi gane àdduna ci atum 1883 ca Mali, dëkk bu ñuy wax Kamba Sakho. Foofu la gane àdduna. Dëkk boobu nag nekkul woon seen dëkk cosaan, waaye baayam dafa nekkoon góoru Yàlla goo xam ne dafa doon xeeñtu diina ak xam-xam. Baayam boobu di Mohammed Ibnu Seydina Omar, wax nañ ne daje woon na ak Cheikh Omar Foutiyou Tall fa nga xam ne mooy Algérie. Am na relation yu jotoon dox seen diggante ñoom ñaar, maanaam jëflante yu rafet dox na seen diggante. Bi mu defee ab diir ca dëkk boobu nga xam ne mooy Kamba Sakho, moom mi nga xam ne mooy Mohammed Ibnu Seydina Omar di wéyjuru Cherif Ahmed Hamaoula, daal dinay delluwaat ca dëkk cosaanam ànd ak njabootam. Ki nga xam ne mooy Ahmed Al Hamaoula moom ca la bokkoon, fekk mu nekkoon tout tànk. Ñu ñibbisiwaat ci seen dëkk cosaan boobu nga xam ne mooy Nioro du Sahel. Nioro du Sahel boobu nag fa la ñuy ñëwaat nekkaat fa. Ki nga xam ne moom mooy Ahmad Al Hamaoula mi nga xam ne moom la ñuy nettali filmam jaar-jaaram, moom moomu nekkoon ku jàmbaare woon lool, nekkoon koo xam ne njub da koo ñoroon lool, maanaam tegu ci siraatul mustaqiim. Lépp loo xam ne safaan la ak lu ñuy tere ak loo xam ne lu neexul Yàlla la ak lu ñu sib, mu bañoon ko lool ci tut tànkam ba bi mu nekkee mag. Bi mu gën a nekk mag nag, sunu Boroom dimbale ko yoon woowu mu jaaroon, mu wutu waajuram. Ginnaaw bu waajuram génnee àdduna, mu des nekk ci li nga xam ne mooy jàng ak jàngale, ñu yor daare alxuraan di jàngale xam-xam. Sunu Boroom dimbale ko itam njàngale bu set mu rafet mi mu doon jàngalee, doon ca am ay taalibe yu bari, ay nit ñu bari doon ñëw ci moom di jébbalu ci moom. Mu yor yoon wi nga xam ne mooy yoonu suufi yi, mu yoonu tasawuf, maanaam sellal gu mat sëkk gooy jox sunu Boroom, bàyyi ko xel ci lépp looy def ak lépp looy wax, boole tasawufu ak li nga xam ne moom mooy sunna ak alxuraan ak digle sunu Boroom yi, bàyyi ay tereem, sax ci loolu, saxal ci ak njabootam, ba taxoon mu tàmbali woon doon bari ay taalibe lool. Turam itam tàmbali woon doon siiw ca tund woowu nga xam ne mooy Nioro. Fu ne nit dafa jógee di ñëw ngir sàkku xam-xam ci jëmm jooju nga xam ne moom mooy Cherif Hamaoula. Fu ne itam nit dafay indee ak doomam wala kenn ci njabootam ngir mu jébbalu ci moom, ba mbooloo mi doon tàmbali doon bari. Ci jamono yooyu nag, tarixa bi nga xam ne mooy tarixa tijaan yi, suñu la joxee wird nga am ndigal ci wirdu tijaan yi, war ko wird, soo toppee ki la koy jox dafay nekk koo xam ne day am ijaaza, sañ-sañu jox la ko, nga xam ne silsila bi dafay dem ba ci Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom moo fondé tarixa bi, ci moom la tàmbalee.
Loolu itam day nekk loo xam ne dafay màndargaal wirde woowu nga xam ne moom lañ jox muy wirde tijaan yi. Dafay ànd ak ñetti mbir. Dafay ànd ak li ñuy wax laazim ak taqlil ak wasifa. Ñett yooyu nag, Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom moo fondé woon tariixa bi dafa bindoon ci téereem bu ñuy wax Jawharatul Manni, daal di wax ne boo xamee ni def nga wirdu wi ba def li nga war a def lépp ba toll ci wasifa, bu ngeen defatee wasifa ba noppi, na ngeen ko tëjee ak li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal, ngeen jàng ko 11 yoon. Loolu di ndigal loo xam ne moom joxe woon na ko ci téereem boobu nga xam ne mooy Jawharatul Manni, ngir ñu jàng Jawharatul Kamal waxtu woo xamee ne wasifa nañ ba noppi 11 yoon. Jamono yu dox ci Mali ak ci Afrique de l'Ouest, am ci genn góor Yàlla gu feeñ bu jël tarixa bi yëbbu ko ci étape yu kawe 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 ci doxalinu yaatal ko ak tasaare ko ci jihaad ak ci lépp loo xam ne luy jëmale tarixa bi kanam la, ñu koy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moom Cheikh Omar nag daf ko daan def Jawharatul Kamal boobu, daf ko daan jàng 12 yoon, ba tax na loolu des jeexit ci njabootam gi nga xam ne ñoo ko topp gëm ko, ak itam ay njabootu boppam ñuy jàng li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal 12 yoon, muy cosaan. Jamono dox ba kilifa yi nekk Algérie nga xam ne ñoo ŋànk li nga xam ne mooy tarixa tijaan yi, di njabootuk Cheikh Ahmad Tidiane yi, jege ko lool, daal di taxawal benn waxtaan, maanaam benn ndaje. Ndaje moomu ñoo ngi ko defee woon ca Algérie, fu ñuy wax Ayn Mahdi, ci zawiya bu mag boo xam ne dafa dajale mboolem zawiya yu nekkoon foofu. Boroom xam-xam yu bari daje woon fa, ñu waxtaan ba gis ne daal li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal war nañ koo jàngee ni ko Cheikh Ahmad Tidiane digle woon, maanaam nombre bi ñu bàyyi ko ci 11. Ci noonu itam la ñenn ci kàngam yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ lool ci tarixa Tijaan yi daal di waxee ne gis nañ ne daal dina am jëmm joo xam ne dina feeñ, koo xam ne moo war a boole tarixa bi, waaye boole njabootu Cheikh Ahmad Tidiane gépp gépp gépp, ba tax na njàngalem Cheikh Ahmad Tidiane ak dundam danañu ko wéy di defee na nga xam ne moom noonu la ko doon diglee te dara du ci soppeeku. Kon loolu lees mën a bàyyi xel la ci seen gëstu. Ci noonu nag la ñu tànnee kenn ci ñoom ku ñuy wax Cheikh Ahmad Lakhdar. Cheikh Ahmad Lakhdar moomu, ku ñuy wax Cheikh Tahar moo ko jàngal, moo ko jox li nga xam ne moom mooy ijaaza, moo ko yar itam. Cheikh Tahar moomu wax nañ ne bokk na ci mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmad Tidiane, jege ko lool. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam moo ko jàngal moom Cheikh Tahar, moo ko jox wirde wi, moo ko jox lépp loo xam ne mooy ijaaza ci tarixa Tijaan yi. Mu nekkoon kilifa moom Cheikh Tahar moomu. Kenn ci élément am ku ñuy wax Cheikh Ahmad al Lakhdar moom la gaa yi tànnoon ca ndaje moomu. Ñoom cheikh yooyu ñu tànn ko ngir ne ko yow daal yaay koo xam ne boroom gis-gis nga, gis nañ ne daal war ngaa mën a wër ci dënd bi, moo xam dënd Afrique ak fu mën a doon rek, nga xool li nga xam ne mooy jëmm jooju ñu wax ne moom moo war a dajale tarixa tijaan yi, moom moo war a nekk koo xam ne dina tasaare tarixa bi ba boole njaboot gépp ci ni nga xam ne noonu mooy jàngale Cheikh Ahmad Tidiane yi. Noonu nag la ñu ko daal di joxee ay mandarga, maanaam ay indice, mandarga yoo xam ne mooy firndeel ne soo doxee ba dajee góor Yàlla goo xam ne melokaan yëpp daje na ci moom, jàppal ne kooku mooy ki ñu lay wan. Moom Cheikh Ahmad Al Ahdar daal di def yitte lool ci topp dëkk yi di wër jëmm jooju ngir mën koo gis. Moom Mohammed Al Ahdar boobu, bi nga xamee ne yónni nañ ko, jox ko ndigal ngir mu trouver, maanaam gis jëmm jooju nga xam ne mooy dajalewaat, boolewaat tarixa tijaan yi ak njàngaleem Cheikh Ahmad Tidiane yi, ba noppi itam joxe ndigalu ñu jàng li nga xam ne moom mooy Jawharatul Kamal boobu 11 yoon. Ñu ne ko itam dëkk boo dem itam di ko wër, balaa nga faa jógee, waa dëkk ba nang leen jox ndigal ñu jàng Jawharatu Kamal 11 yoon. Noonu la Cherif Mohammed Al Ahdar boobu daal di toppee yoon wi di wër déndu Afrique bi. Wax nañ ne Sénégal gii la njëkkee, dem fa nga xam ne mooy Ndar. Ba mu fa jógee dem Niger, dem fa nga xam ne itam mooy Côte d'Ivoire, daal di mujjee fi nga xam ne mooy Mali. Ba mu ñëwee Mali itam, dem na ci dëkk bu ñuy wax Ségou, dem fu ñuy wax Bandiagara, dem fu ñuy wax Mopti, waaye mënul fexe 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 ba gis jëmm jooju, ndax màndarga woowu ñu ko woon gisagu ko. Mu jaaxle lool, waxtaan ak ñenn ci ay nitam ba ñu daal di koy jox indice, maanaam ñu daal di koy tegtal ne ko fa nga xam ne de mooy Nioro du Sahel, ay nit ñu baax ñu sell nga fa, ñoo xam ne jaamu Yàlla daf leen ñor lool. Te nga faa dem xool ba xam rek, xëy na nga gis ki ngay wër. Noonu mu laaj leen, ñu daal di koy leeral ne ko Nioro du Sahel moo ngi nekk ca fa nga xam ne mooy frontière Mauritanie ak Mali, nekk 500 wala 600 kilomètres ak Bamako, fa nga xam ne mooy capitalu Mali. Noonu nag la ki nga xam ne mooy cheikh boobu daal di jëlee aw yoonam ak ñu mu àndaloon ngir dem fa nga xam ne mooy Nioro du Sahel. Chérif Mohamed Al Akhdari, bi mu ñëwee foofu ca dëkk ba, wax nañ ne def na fa ay bis yoo xam ne dafa toog juste ngir di xool ak di saytu li nga xam ne mooy màndargay jëmm yooyu. Waaye bi mu xoolee xool ba sunu Borom yemale ko ci ki nga xam ne moom mooy jëmm jooju di Cheikh Chérif Al Amawula mi nettali film jaar-jaaram, mu daldi gis bépp màndarga bu ñu waxoon ca seen ndaje moomu ñu defoon. Mu xam ne kii mooy jëmm ji nga xam ne moom lañu ko doon wax. Soo demee ci téere bu ñuy wax Dund ak Jàngale Thierno Bokar, te téere boobu boroom xam-xam bu ñuy wax Ahmadou Hampâté Bâ bind ko, dafay nettali lii may wax nii ci bi nga xamee ne moom moomu nga xam ne mooy Muhammad Al Ahdar gisante na ak ki nga xam ne moom mooy Ahmad Al Amawula. Ci téere boobu moo ngi nettali ne moom Ahmad Al Amawula, ki nga xam ne mooy Cheikh Chérif Al Muxtaar moo ko jàngal, waaye dafa waxoon ci moom wax yu bari ndax qualité ak sell gi mu gis ci moom. Bàyyiloo ko xel mboolem donga yi doon jàngee ci moom, ne leen kii bu ñu demee ba ca kanam dana nekk jant boo xam ne dina feeñ, te bu tàngoor sonalee nit ñi, ku ñëwul ci keram di nga daw ngir ñëw ci keram. Wax ay wax yu am solo ci jëmm jooju nga xam ne ab dongaam la woon moom doon jàngal, waaye qualité yi mu gis ci moom moo ko yéem ba tax mu wax loolu. Moom sëriñ boobu nga xam ne mooy Chérif Al Muxtaar wax ko ci jëmm jooju nga xam ne mooy Ahmad Al Amawula. Ci noonu nag, bi nga xamee ne Chérif Mohamed Al Ahdari boobu ñu yónni woon ngir mu wër jëmm jooju ñëw na ba foofu nga xam ne mooy Nioro du Sahel, gisante ak moom. Bi mu wëree ba gis jëmm jooju di Ahmad Al Amawula, mu daal di koy feeñu, waxtaan ak moom. Bi ñu gisantee ñoom ñaar ba waxtaan, mu xamal ko li nga xam ne mooy yitteem yépp, wone feeñal li nga xam ne mooy mbégteem ak kontaante ci gisante ak jëmm jooju nga xam ne moom la jàpp ne mooy ki war a boolewaat tariixa tijaan yépp, ñuy jàng li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal 11 yoon ci yónni bi ñu ko yónni woon. Mu daal di koy wax ne ko nag li nga xam ne mooy ijaaza bi, muy wirdu tijaan bi, jox naa la ko bis ni ki tey, nga nekk koo xam ne dangay bokk ci ñi yor tariixa tijaan yi, maanaam am ijaaza bi mu bàyyi ko direct ci Cheikh Ahmad Tidiane. Ndax wax nañ leen moom ci ki nga xam ne moom la jëlee wird bi, kooku kenn la ci mag yi àndoon ak Cheikh Ahmad Tidiane. Noonu nag la ay mbiram tàmbalee moom Cheikh Chérif Al Amawula, turam dal di tasaaroo, ab wooteem tàmbali ci li nga xam ne moom mooy tarixa tijaan yi, ndax léegi am na ijaaza, te itam am na ndigalu képp koo xam ne ñëw na jébbalu ci moom, mu jox la ndigal ngay jàng li nga xam ne mooy Jawharatu Kamal 11 yoon ginnaaw boo wasifa ba noppi. Diggante 1905 1906, ab turam ak taxawaayam ci tarixa bi ak ay jëfam tasaaroo woon na, siiwoon na lool, ba tax na fu nekk nit daan na fa bàyyeekoo di ñëw Mali di ko fekk foofu nga xam ne mooy Nioro du Sahel, di jébbalu ci jëmm jooju di Chérif Amawula. Waaye nag jamono boobu tombeek li nga xam ne mooy jamonoy colonial, maanaam tubaab yi ñoo ñu yilifoon Afrique de l'Ouest gépp, Afrique centrale, maanaam Afrique gépp daanaka lu ci ëpp tubaab yi ñoo ko yilifoon. Taxoon na nag bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Cheikh Omar Foutiyou, bi ñu gisee ne lu ëpp ci mbooloo mi ñoo ngi jàng li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal 11 yoon, loolu ñoom d'accorduñu ci woon, ndax ki nga xam ne mooy kilifa gi yoroon tarixa bi muy Cheikh Omar Foutiyou daf leen a bàyyee tarixa bi ñuy jàng li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal 12 yoon. Kon Elee nit ñi di jàng 11 yoon, maanaam 12 yoon di jàng 11 yoon, loolu nekkul loo xam ne lu ñu d'accord la. Noonu nag kenn ci seeni kilifa ku ñu wax Karamako Taal dal di ànd ak taal-taal yi, ñu daal di dem fi nga xam ne mooy ci kilifay tubaab yi, ci gouverneur yi, dal di déclarer ki nga xam ne moom mooy Cheikh Chérif Al Hamawula. Waaye nag moom Karamako Taal, li mu wax mooy dafa leen wax ne leen ki nga xam ne mooy Chérif Hamawula dafa contre seen gouvernement bi, maanaam gouvernement France bi daf ko contre, boole ci itam wan leen ginnaaw lool. Waaye nag jàmm ak doxalin bu jaar yoon bi mu fekkoon ñu doon ko doxalee sunu ordre social bi, maanaam ni ñuy dundee ak tarixa bi ni ñu ko yoree, commencé na koo yàq, ndax dugal na ci yoo xam ne bokku ci. Kalaame yooyu ñu ko kalaame ak tubaab yi, ñuy doxal ab diir, mbooloo yi di ñëw ci moom, di takku, di bàyyeekoo fu nekk di ñëw, taxoon na tubaab yi bàyyi woon ko xel lool. Noonu itam la tubaab yi daal di sàkkoo ci moom ngir jàmmoo seen diggante ak itam relation yu ratax, comme ni ko tubaab yi amee woon ak sëriñ su bari yu newoon ci réew mi, ci réewu Afrique de l'Ouest yi. Waaye moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo wanoon tubaab yi ginnaaw, maanaam mu gàntal. Wax nañ ne benn bis tubaab bi mos nañu indi ay cadeau, maanaam ay teraanga yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir jox ko ko, jàppale ko ko ci daara yi nga xam ne moom la yor ak njabootam yi nga xam ne ñooy ay taalibeem. Waaye daf leen gàntal ne leen lii day nekkul loo xam ne lu ñu yittewoo la, ndax ñun lépp lu ñu soxla rek sunu borom moo ngi dogal ne ñoo ngi koy am. Noonu ki nga xam ne mooy ndawal tubaab bi indi woon teraanga yi daal di insister ne ko su fekkee yow soxlawoo ko, xëy na say dongo yi nga àndal ñoom dinañ ko soxla. Mooy leen jox leen ko dongo yi, yaakaaruma ne dinañ ko soxla. Waaye ma gis ne ki nga xam ne mooy jëwriñ ji nga xam ne moo yoroon daara ya daal di joxe ngànt gu mel ni moom gi sëriñ bi joxe, xamal ko rek ne ko amuñu benn yitte ak benn soxla ci lii nga ñuy jox, ndax li ñu yor doon sëkk, ndax ñoom ni leen sëñ bi tàggatee ci noonu la ñuy doxee. Loolu nag taxoon na tubaab yi tàmbali nag am jiixi jaaxa nag ak benn mer bu dox seen diggante ak moom. Waaye tubaab bi duñu tëb tëb rek dal ci sa kaw lu dul dañoo am bunt bu ñu jaaree, ndax loo gis rek histoire da koy bind. Noonu nag lañu woyalee woon seen nekkin. Cheikh Chérif Hamawula di dund ca dëkk boobu, amuloon benn jafe-jafe. Mbooloo ma di takku, di yokku, di ñëw ak njabootam, ñëpp taxaw ci liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bi ñu doon liggéey ci tarixa tijaan yi, ak it li nga xam ne moom mooy yoonu tasawufu boo xam ne yoon bu set la woon, joo xam ne dañuy sóoraale sunu borom ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax, wakkeelu ci Yàlla ba mu jeex tàkk, deseloo ci dara. Loolu ci la nekkoon, digal ak njabootam ñu nekk ci loolu. Bi ñu demee nag 1923, fekk kalaame yi bari woon na lool ci ñi nga xam ne ñoo ko contrôle, ànduñoo ak moom ci doxalinam. Ci la gouverneur général bi daal di jëlee ndogal ngir ñu daal di koy déporter, maanaam daal di koy jàpp ci ak forcé, maanaam ci loo xam ne même bu d'accord itam dañ koy jàpp, maanaam exil ko, yóbbu ko fa nga xam ne mooy Ndar. Noonu lañu ko fekkee këram ci biir njabootam, forcé ko ci lu sañu la bañ, ñu daal di koy jéng ay ceen, ndax boobu tubaab bi bàyyi nañ ko xel lool te ñemewuñ ko. Ñu daal di koy yóbbu Ndar. Bi ñu ko yóbboo Ndar, ñu tëj ko fa, mu nekk li nga xam ne mooy prisonnier, ñu di ko saytu, di ko garder, di ko surveiller. Ba 1924 la ñu ko jëlee Ndar, yóbbu ko Murtani. Waaye mel ni sunu borom daf ko dimbalee ca Murtani googu, ndax toog na fa 1924 ba 1930. Njàngaleem ci wàllu diina ak taxawaayam, nit ñi itam bëgg ko lool, topp ko lool. Mbooloo yi doon ñëw ci moom ak doxalinam ak ay mbiram ni mu doon yokkoo, leetar yeeg bataaxal yi du jógee fu nekk, taxoon tubaab yi loolu gêné leen, ñu jëlee ko fa Murtani à 1930, daal di koy indi Côte d'Ivoire. Mais bi ñu ko indee Côte d'Ivoire nag, dañu ko tëj li nga xam ne mooy prison, comme ni ñu ko tëjee woon Ndar, nga xam ne du dem fenn, ci benn bërëb kese lay nekk. Noonu lañu ko fa bàyyee di saytu ay mbiram, waaye gisuñu lenn luñ ko mën a toppee. Ba 1936 ñu daal di koy indiwaat, mu dellusiwaat fi nga xam ne mooy Nioro. Mu nekk 10 ans yoo xam ne nekk na ko ci loxoy tubaab yi, ñu di ko bunduxataal ko teg ay coono. Ndax wax nañ ne laataa ñu koy yóbbu fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, Adzopé ci Côte d'Ivoire, bi ñu ko yóbboo bërëb boobu nga xam ne mooy Adzopé ci Côte d'Ivoire, laataa mu fay dem jaar na Ndakaaru fii.
Bi mu jaaree Ndakaaru, wax nañ ne ci fi nga xam ne fi la palais bi nekk tey, mu nekkoon palais de gouverneur, fa lañu ko indi. Boobu nag ñoo ngi ko takk li nga xam ne mooy ay chaîne, jéng ko, dugal ko ci bërëb. Toll nañ ci waxtu woo xam ne dañu ko woowoon ci benn ndaje, fekk lu mat juróom benn wala juróom-ñaar ci ay sëriñ ña nga fa woon, maanaam ay marabu, ay nit ñoo xam ne nitu diine lañ comme moom. Ba ñu ne àndee ñoom, waxtu woowu tombeek waxtu wi leen tubaab yi takkal garaat, ñoom sëriñ soosu, ngir rafetlu seen taxawaay ak seen doxin ci jàmm ak yaatal diina bu àndul ak benn coow. Màndarga boobu ñu doon sagalee sëriñ yi di yëkkati seen garaat, moom ñu bëgg koo suufeel, wan ko ne ko sa mbokk sëriñ yi teral nañ leen, yow ñu suufeel la, toroxal la, ndax rek ñàkk ànd ak ñun ak itam di woo ay fit, woote ay fitna. Tax na nag bi ñu indee sëriñ soosu ba takk leen seen garaat, moom dañu ko daldi woo mu ñëw. Wax nañ ne bi muy dox, foo toll yaa ngi dégg ceen yi ni muy yëngatoo, nga xam ne dox bu foo la doon dox. Bi mu agsee ba xool leen, dafa daldi sëgg, daldi muuñ, maanaam waxu leen dara. Tubaab bi ñoom wax lu leen neex. Noonu lañu ko déporté, jëlee ko fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru, yóbbu ko Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire googu nag dañ ko fa tëjoon ci cellule, maanaam ci prison, mu nekk fa ba ni ñu ko indiwaatee. Waaye bi mu nekkee foofu nga xam ne mooy cellule bi foofu ca Côte d'Ivoire, ca prison ba, maanaam ñam fa nekkaloon dañu doon seede ay seede yu am solo ci moom. Bi jamono doxee ba ña fa nekkoon, ñenn ci seen njaboot di nettali ne daan na fa def ay kemtaan ak karaama yu yéeme, ndax ñi mu nekkaloon daan na leen wax ne leen, daan na wax kenn ne ko: "Jugal nga yërnu, nga xool, di nga gis sa famille." Nga xam ne ku ci toog namm waajuram wala kenn rek, moom mën na laa wan image am nga gis ko. Ba tax na ñu bari ñu mu nekkaloon foofu ci prison bi dañoo jébbalu woon ci moom, ndax waxtu lekk bu jotee, bu ñu indee lekk yi, moom daawut nangoo lekk ci lekk yooyu, dafa daan toog rek. Ñi indi lekk yi, bu ñu séddalee ba noppi, moom wax nañ ne ñeneen ñoo koy andil li muy lekk te duñ xam fan la lekk yi di jógee. Loolu yépp di wane lenn ci ay karaama yoo xam ne sunu Borom defaloon na ko. Waaye ñibbisi googu mu ñibbisi woon foofu di Nioro de Sahel yokkoon na li nga xam ne moom mooy jàmm ak tranquillité ci nekkinam ak dëkkam, ndax nit ñi dañ ko gën a gëm, gën koo jox bopp. Mbooloo mi dégg jalooreem, fu ne nit doon fa jógee di ñëw. Waaye boobu tubaab yi ñoom dañoo def tekk rek, ndax amuñu benn bunt buñ mën a jaaree ngir indil ko benn jafe-jafe, ndax yóbbu nañ ko, luñ ko doon toppee gisuñ ci dara, laal di koy andiwaat, te moom defu leen, waxu leen. Lu bari lu ñuy wax ci moom ay tuuma la. Tubaab bi nag, bu ñu gisee ne amuñu benn bunt bu ñu mën a jaar ngir indil ko benn jafe-jafe, dañu ko daal di bàyyi, waaye nag di xaar bis bu rafet. Bi ñu demee nag ba atum 1942, maanaam 41 jàpp 42, ay coow am ca dëkk ba ci ñaari xeet, xeet bu ñuy wax Tunazib ak xeet bu ñuy wax Laxraar. Ñu doon coow ndax ñenn ci xeet yooyu dañoo jaxasoo woon ak tubaab yi, maanaam collaboration. Fekk nag moom Chérif Ahmed Al Amawula, moom jëmm jooju, amoon na ñaar ci ay doomam yu bokkoon ci xeet woowu, wenn ci xeet woowu nga xam ne ñoo déggoowul woon ak beneen xeet bi. Coow loolu doxoon seen diggante, tubaab yi daal di jàppal tànk beneen xeet bi, muy xeet bi ñuy wax Tunazib, te beneen xeet bi nga xam ne mooy xeetu Laxraar, Cheikh Ahmed Al Amawula ci la bokkoon. Ñaari doomam yi nga xam ne ñooy ay taawam, muy Chérif Ahmed ak Chérif Baba, bi nga xamee ne dem nañu ba ñaari xeet yooyu xeex daal di dox seen diggante, ñu jàppante. Tubaab bi ñëw farak beneen xeet wi, xeet wi nga xam ne ci la Chérif Ahmed Al Amawula bokk, muy Laxraar. Tubaab bi wan leen ginnaaw, jël dëgg jox ko ñi ca des, ba noppi daal di dal ci seen kaw. Ni ñu def nag mooy dañoo jàpp ñaari doomu Chérif Ahmed Al Amawula yi, muy Chérif Baba ak Chérif Ahmed, ak lu ëpp 500 ci ay taalibeem, ñu jàpp leen, yóbbu leen yelimaan foofu, daal leen atte. Noonu leen tubaab yi tiimalee ak pistolet, rey leen ñoom ñépp. Bi ñu leen faatee, rey leen ba noppi, dañu ñëw daal di tas këram moom Cheikh Ahmed Al Amawula. Bu ñu tasee këram, daal di tasaare ak njabootam, jàpp ci lu baree bare bare, ay junne ci ñoom, ñu dugal leen ci oto, tasaare leen, yóbbu leen ci ay dëkk yu wuute, tëj leen ci ay prison. Niki noonu la ko tubaab bi waxee ne ko itam: "Sa mbir danañ ko far, sa mbir fi lay yem", ndax boobu am nañ occasion ci kawam. Noonu itam lañu daldi Rayee lu ëpp 1000 ci ay taalibeem, tasaare njabootam, tas këram, ban yi nga xam ne moom lañ daan tabaxee seen kër yi ñu daal di koy màbbal, jàkkam jamu yoroon ñu toj ko, jàngalekat yaak yépp ñu génne leen, mbooloo mi tas, ñu tas li nga xam ne mooy ab nekkuwaayam foofu. Noonu nag lañu ko jàppee, jéng ko ci atum 1943. Am na itam ñu wax 1941 wala 42, waaye daal 19 juin 1941 ci lañu ko jàpp, daal di koy yóbbu fa nga xam ne mooy Gorée. Wax nañ ne Gorée googu itam ba mu fa defee ab diir, ñu gis ne daal sottiwul, ñu jëlee ko Gorée yóbbu ko Kassin ca Algérie. Mu nekk fa ab diir itam, seen xel dalul, ndax foofu itam shérif yaa nga fa, nit ñu baax ñaa nga fa. Ñu jëlee ko fa nag daal di koy yóbbu fa nga xam ne mooy France. Bi ñu ko indee France nag, wax nañ ne dañu ko yóbbu fu ñuy wax Albes, ginnaaw bi ñu yóbbu ko fu ñuy wax Aubenas, ginnaaw bi ñu yóbbu ko fu ñuy wax Val-et-Levant. Val-et-Levant boobu nag, ba mu fa nekkee, environnement bi soppeeku gi mu soppeeku indiloon na ko jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, ndax dëkk boobu di France ci Europe, ku ne xam ne dafay faral di sedd, di taw li nga xam ne mooy neige, glace, te ñoom naar yi dañu nekk ci désert bi, ci tàngoor bi, tàmm li nga xam ne mooy tàngoor bi. Kon bu ñu leen yóbboo foo xam ne bokkul ak fu ñu tàmmoon, mën na am soppeeku ci wér-gu-yaramam ak jafe-jafe yi mu doon dund yëpp bi ñu ko doon déplacé wu ci dëkku Afrique yi. Tax na nag ci Val-et-Levant boobu la feebaree. Ba mu fa feebaree nag, tawat daaneel ko fa, ñu indi ko fi nga xam ne mooy Montluçon. Indi ko ci hôpital Montluçon bi ngir faj ko, ndax boobu dënn bi sonaloon na ko lool, sëqat su métti. Waaye teewul mu doyloo boroomam rek, joxaat lépp boroomam mi nga xam ne moo ko sàkk te moo dogal dogal yooyu ci kawam. Waaye nag ca fa nga xam ne mooy ca hôpital Montluçon boobu, fa la daal di ñàkkee bakkanam, maanaam daal di wuy ji sunu borom. Bi mu fa faatoo nag, ñu denc ko ci sëg yooyu, ci armeel yooyu te armeelu Montluçon. Bërëb boobu nag nekk na bërëb boo xam ne lu ëpp ci ay jullit yu ne ci Afrique gi dañ fiy jógee di dem di ziyaara ji xabru boobu. Ba ci sax France googu ña fa nekk ay jullit ñu ci bëri dégg histoire am, dañuy dem di ko ziyaara ji, ndax diir su gàtt soos mu def France rek nekk na fa ci ngor ak muñ ak nangu ndogalu sunu boroom ci loxoy tubaab yooyu, ba ni mu demee wuy ji boroomam tabaaraka wa taala. Noonu nag mu faatoo, mu tombeek 19 janvier 1943. Noonu la Cheikh Cherif Hamahullah daldi wuy jee boroomam. Ñu bind bataaxal ñenn ci fameem yi fi desoon, xamal leen ne leen cheikh bi wàcc na liggéey. Mu metti woon lool, nekkoon itam lu tiisoon lool, rawatina képp koo xam ne taalibeem nga, moo xam dañ la tëjoon kaso wala da nga rëccoon daw kenn gisu la. Foo déggee nouvelle boobu rek naqari na la te métti na la. Noonu itam la mbir yi demee woon. Bi ñu demee ba le 20 juin 1960, fekk Mali am na li nga xam ne mooy indépendance, ñi nga xam ne ñooy gouvernement de France bi ñu ñëwee, bokk nañ ci la ñu fa def mooy dañoo ñëw ci famille Cheikh Chérif Hamahullah, fekk boobu lenn ci njaboot gi dajaloowaat nañ wéyal li fi sëñ bi bàyyi woon, donte ne kër gaag yépp ñàkk nañ ko, waaye gouvernement France dañoo ñëw daal di leen jéggalu, xamal leen ne leen Cheikh Chérif Hamahullah de li ñu ko doon toppee lépp ay njuumte ak ëral rek la, ak ay sos ak tuuma yu ñu doon teg ci kawam, waaye deful dara. Kon téye bi ñu ko téye ba mu faatu ci sunu loxo ak xañ gi ñu leen ko xañ ak jafe-jafe yi fi doxoon yépp, ñoo ngi leen koy jéggalu. Noonu la ñu sàkkoo ci ñoom ne leen danañ leen tabaxal seen kër yi, lu ngeen bëgg itam danañ ko def. Waaye fekk boobu ka fa nekkoon ci doomam te magoon ci doomam nekkoon xalifaam mu Chérif Ahmed daal di ne leen déedéet, loolu moom jaru ko, tabax moom mën nañ ko defal suñu bopp. Li ñu bëgg mooy ngeen bindal ñu kayit bi firndeel ne jotaat nañu suñu moomeel ci kër gi ak suuf si nga xam ne ñoo ko dëkkee woon. Noonu lañu leen ko daal di joxee. Noonu nag la ñu woyalee seen tarixa bi, muy tarixa tijaani, ak woote boobu nga xam ne moom la Cheikh Chérif Hamahullah doon woote ba jamono yi ki nga xam ne moom mooy Chérif Bouye moo nekk xalifa Cheikh Chérif Hamahullah.
Lii moo nekkoon histoire Cheikh Chérif Amawula, ñu koy wax Ahmad Amawullah. Ñuy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala dolli ko yërmande ak njéggal ak leer te taas ñi ci barkeem. Yàlla tënkuñu ci njub ak mbaax ci seen ginnaaw ba ñu fekk ji leen. Kon lii moo nekkoon film jaar-jaar bi ñu njëkk a def. Ñu jox leen dig daje beneen film jaar-jaar beneen vendredi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.